Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi nuyu ku nekk turam ak santam, di leen dalal ci i rajo ITV, groupe E-Media Invest. Ñu leen di nuyu yéen ñëpp, seen tur ak seen sant, di am mbégte encore tey di jàkkaarloog yéen, di waxtaan ak yéen ci li nga xamante moo soxal adduna bi, parce que ñu bëri yaakaar nañu coronavirus bi jeex na, waaye bu ñu dégloo xibaar yam fan yi passé, surtout kilifa yi nga xamante ne coronavirus bi moom na leen, daañu xam ne feebar baa ngi fii Sénégal, mu continue law. Xëy na kilifa yi la ñu xam, waaye ñi nga xamante kenn xamu leen, kenn xamul seen tur, ñu ngi daanu ci coronavirus bi, bëri nañu lool lool. Xëy na amuñu occasion ñu xam leen, ñu mën a siiwal xamante ne moo leen dal. Ñooñu ñoo jar nag bàyyi xel bu baax, parce que ñoom ñooy néew doole yi, ñoom ñi xam ne amuñu moyen pour bu ñu feebaree faju. Moo tax tey ñu war a waxtaanaat ci riposte communautaire bi, naka la population bi gisee feebar bi, ñi xam ne ñu ngi liggéey ci terrain bi, nekk tous les jours ci terrain bi, dugg ci biir population bi, waxtaan ak ñoom, naka la population bi jëlee information bi, naka lañ koy jëfee, lan mooy jafe-jafe bi ci terrain bi, population bi respecté nga xamante ne jël nañ ko pour sauver ku nekk. Ndaxte nee nañu boo defaree masque, keneen ki def masque, ku nekk day sauver keneen ki. Waaye bu fekkee nañu nit ñi ñu ngi def ay masque, ñeneen ñi def ay alcool di xeex mbas mi, ñeneen ñi nga xamante ne faalewuñ loolu, di def leen neex, dañuy lor ñu bëri. Moo tax dem gis ngeen ci conseil des ministres, nguur gi jël ay mesures yu bees. Ne nañu suba bu si Yàlla andee, masques yi day nekk obligatoire. Bu masque yi nekk obligatoire, ku ko deful da nga am amende. Bu amul amende, xëy na yóbbu la police. Dañuy ñaax police, gendarmerie ak armée ñu wàccaat ci terrain bi, xoolaat lieu public yi, naka la ñu mun aar nit ñi, plage yi nu muy bëree yi nit, ngénte yi, dëj yi, lépp li nga xamante ne coronavirus da koy bañ, Sénégal yi da koy def. Naka la ñu mën a comprendre loolu, nuñ ko mën a faram-fàccewaat pour bu gën a leer ci bopp nit ñi. Moo tax tey ñuy teral, ñuy accueillir fii suñu studio kii di El Hadj Baytir Samb. El Hadj Baytir Samb mooy président national des acteurs communautaires en santé, ak kii di docteur Ndak Diop, moom socio anthropologue la, daf tam mbokk tamit ñi xam ne ñu ngi liggéey ci terrain bi, parce que bu ñu nekk socio di anthropologie, ñooy xam askan wi naka lay doxee, faits sociaux yi du point de vue anthropologique, fa ñu mën a jëlee communication bi pour ñi xam naka lay demee. Baytir Samb, ñu ngi lay gërëm, di la sant, di la teral fi studio bi. Waaye laata ñu lay jox parole bi, puisque élégance bi booy jox parole bi jigéen bi, yow Ndak Diop, sociologue nga, yéen a ngi wax ci terrain bi, gis nga mesure yi nguur gi jël, naka lañ ko mën a apprécier? Est-ce que yaakaar nga mesure yi ñu jël yi léegi, bu ñu commencé appliquer suba, dina am njeexital ci xeex bi?
Jërëjëf monsieur Alassane Samba Diop ci invitation bi, ñoo ngi koy rafetlu, di nuyu ñëpp, di nuyu sa téléspectateurs yi. Et fi nga daanelee léegi aussi, ñoo ngi fay dem, nit yi ñu ngi ñàkk seen bakkan ci mbas mi. Loolu benn la, mais aussi famille yu ci bëri nga xam ni mbas mi jàpp na leen aussi, ñu ngi am ay problèmes yu bëree bëree bëri, problème mu stigmatisation, problème mu insertion. En tout cas am na ay problèmes yu bëree bëree bëri yoo xamante ni mbas mi mu ngi koy jur ci biir communauté bi, mu ngi koy jur ci biir kër yi. Ñu ngi massawu ñëpp, di jaale ñëpp vraiment, te di ñaan Yàlla na ko fi Yàlla yamal. Pour egsi ci mesures yi nga wax nag, man dama ci jàngat tuuti rek, parce que mesures yi du tey. Le fait que ñu wàccee gendarmerie, police pour sanctionner nit yi du tey. Li ma ci bëgg a wax mooy c'est que il faut tamit ñuy jàngat mesures yi, évaluer ko, demaat ci yeneen ni mesures, parce que c'est vrai, jamono ji metti na, nit yi stressé nañu, nguur gi bëgg na def rapidement ay mesures, mais je crois que aussi c'est bien parfois ñu xool ndax li ñu defoon amoon na impact ba léegi, naka lañ ko defee woon, naka la ñu war a mun a changer. Parce que mois bu ñu dugg dinañ ne police bi ak gendarmerie bi ñu ngi jël ay mesures, ke ku génn dinañ la loolu. Xam nga bëri na, mu ngi répété wu, moom la ñuy amaat suba. Peut-être bu ñu ko amaatee suba, mu nekkaat événementiel, 48 heures après affaire yi delluwaat. Donc y a un problème. Suñu buggee impliquer ministère de l'Intérieur, peut-être ministère de l'Intérieur foog mu def benn moment toog jàngat, xool ñan ñoo ko war a appuyer pour mu mun a dérouler, parce que xam naa ni dóor bi moom du faj dara, mu te musul faj dara. Léegi naka lañ koy xoolee ba nga xamante ni les services de l'ordre vont appuyer li nekk ni nit ñi di def Ci terrain bi.
ci terrain bi.
Loolu je crois que il faut ñu à un moment donné ñu xool naka la ñuy boolee les forces là, bañ a dem ak ay forces disparates, et que dans 48 heures, d'accord, ñëpp tiitaat parce que ñu ngi leen di dóor bu war leen yóbbu prison wala ñu yóbbu leen dans les commissariats, et que 48 heures mu estompé waat. Je crois que war nañ ko xoolaat bu baax. Donc man daal loolu laa am lu ma jàngat ci mesures yi actuellement. Je crois que on est mesures yooyu dafa nekk événementiel.
Tu vois, dañ koy def nii, après bàyyiwaat. Nañ ko xoolaat quoi, ñu xool naka la ñuy boolee force yi, ñëpp duggandoo. Force yooyu, c'est bien, baax na. Bu ñu appuyer li nga xamante ni moo nekk di nekk, dinañu am ay jonction yoo xamante ni dina gën a renforcer ñoom li ñuy def et que on évite que dans 48 heures mu nekkaat pënd quoi.
Baytir, noo jàngatee mesures yi ñu jëli?
Gannaaw bu ñu la sante ci invitation bi, ñuy sant ñi nga xam ne ñoom ñooy déglu i rajo yëpp. En fait, mag ñi dañuy wax ne ku xeeb saw say, ku xeeb saw xànc doo takka saw say. Donc je pense que mesures yi, fi ñu ko waroon a jëkk a tàmbale mooy ci diisoo ak waxtaan, et foofu la war a nekk, ci foofu lañ ko war a mas a teg ngir ñu mën a dimbali askan bi en fait. Parce que nit bu demee ba jaaxle ba xamatul fi mu jëm, dafay laaj ku koy waxtaanal, ku koy déey, ku koy yedd. Et boo jëlee yat nag, yat fajul. Yat bu fekkee ne dafa nekk ku jubadiwul wala koo xam ne xamul fan lay teg tànkam, xëy na kooku ngay jéem a yar. Mais koo xam ne dafa jaaxle, xamul fi mu jëm, damay jàpp ne da ngay diisoo, waxtaan ak moom moo gën ñuy jël ay yat di ko teg, parce que askan bi loolu lañu soxla fi mu nekk nii. Dañuy soxla comprendre, dañu soxla xam li xew. Et dafa bare ay paramètres yoo xam te ne nit ñi bàyyiwuñu ko xel, parce que su fekkee ne dañu jël feebar bi daal di ko jël def ko mbirum paj, mbirum paj boo ko jëlee dafa nekk benn ci 80 % ci li nga xam ne mooy jëm ci wàllu feebar. 80 % bi mu ngi mel ni tey ñu ne Baytir feebar na, mais beneen élément bi: est-ce que Baytir am na lu mu dundee? Est-ce que Baytir am na dëkkuwaay bu mu war a toog? Est-ce que Baytir am na fu mu féexloo? Yooyu information yëpp, bu fekkee ne jëluñu ko, ñu jël benn information bi rek ne toogal sa kër, te yenn paramètres yi jëluñu ko en compte. Donc si yooyu données mooy andi jaaxle bi nga xam ne nit ñi aussi dañuy soxla loolu yëpp. Dañuy soxla dund, dafa am lu ñu tàmmoon. Nga bëgg a tey xëy xëy rek ne da ngay taxaw. Te gis nañ ko fi, gisaat ko fi depuis ñu jëloon mesures yi. Soo xoolee tout dernièrement si corniche bi, xale yi Géejawaay dem ne dañuy sangu ji, et pourtant y avait des mesures. Bi ñu tëjee ne toog leen seen kër aussi, sans gunge leen, sans yeetal leen aussi, nit ñi fippu nañu. Donc est-ce que dañ koy jëlaat encore, jëlaat ay yet teg ko si kaw askan bi, pendant que nga am ak njaboot goo xam te ne ñu ngi si terrain bi, xam nañu askan bi, xam nañu nan lañ leen di gunge, xam nañu nan la ñuy waxtaanee?
Mooy justement yéen a nekk ci terrain bi. Lan moo tax mbas bi bu mu amee, am ñu xamante ne ba léegi gëmuñu ko, te ñi xamante ne ba léegi ñoom yaakaar nañu yëf yi amut, feebar bi amut, te jëluñu mesure barrière? Lu tax information bi jàllu ci base bi?
En fait, bon, loolu.
Ñëpp xam nañu mbas bi am na de. Xam nañ ko.
C'est normal.
Waxtaanee, waaye bañ a jëf bi.
Waaw, non, c'est normal. Xam nga, mooy dama wax léegi, mag ñi dañuy wax ne ku xeeb saw xañ sa doo takk saw say. Bon, c'est-à-dire ñun acteurs communautaires, par exemple tey su may présenté wu, man maay président national des acteurs communautaires, muy bàjjenu gox, relais, ASC, ASC Matron, DSDOM. Donc cela veut dire que même fi nga xam ne amul bërëbu fajukaay, ASC ba dafay mujjee nekk hôpital moom si boppam. Am na njaboot goo xam ne ñoom lay jël di leen saytu, di leen gunge, di leen waxtaan pour ñu mën a am nu ñuy fagaroo. Bi mbas mi ñëwee, Yàlla dafa def le 11 février la alerté ministère de la Santé en tant que acteur communautaire, en tant que relais. Biñ na alerté, ñoom peut-être dañ koy jàpp ne dañ koy def curatif, peut-être dañuy jàpp ne ñoom ñu ngi ci 1 plus 1, te ñun li ñu gëm, 1 plus 1 est égal à 4 ou est égal à 10. Parce que su fekkee ne ñoom dañuy ne dañuy jël thermoflash, sécuriser nañu seen kii, ñoom ñu ngi ci dëgg, parce que faj mooy seen priorité. C'est normal, parce que loolu la ñuy gëm: nit ki mu ngi en danger, ñoom dañ koy naka lañ koy fajee. Mais pendant que dafa am yeneen paramètres, yeneen mbir yu nekk autour de loolu yëpp, suñuy buntu, suñuy secteur, suñuy yoon ak yooyu yëpp, ak suñuy dëkkuwaay ak suñuy dundin bokkul ak neneen ñi. Donc ñoom neneen nañ ko jéegaane, fekk dafa am loo xam ne moo fi ne, ñu jéggal leen loolu. Donc depuis le 11 février, le 2 mars mbir mi commencé xew, ba léegi kenn jëluñu dugal ñu ci terrain bi. Ma ngi dañ kii war a wax su waxul, ki ñu daan gis mu doon wax. Ñun ñoo doon dem ci santé mère enfant, ñun ñoo doon dem ci sida, ñun ñoo doon dem ci tuberculose, ñun ñoo dem ci VIH, ñun ñoo doon toog di waxtaan ak nit ñi ci yenn xeeti feebar yi wàlle ak yu dul wàlle, ba nit ñi di ñu comprendre, parce que ñun askan bi ñoo ñu tànn, ñun tànnuñu suñu bopp. En fait, dañuy toog autour ci askan bi, ñu ne: "Ah Baytir kat, demal jigéen poste de santé bi, parce que gis nañ ne ah yow kat yaa ngi jéem Bëgg am amal njariñ saw askan, waaye yow jàpp nañ ne boo jigéen ña poste de santé bi, information, xibaar bi nga xam ne moom la docteur bi xaw a jaaxle wala li muy mën a am, nan nga koy jàppale. Waaw, léegi nag bu ñu fekk nañu dañu tànn si jamono jooju nag, ñuy dem, mbas mi di ñëw, jëluñu ñu, ñu gis ASC yi, di leen gërëm, di leen sant, parce que ku ne bu mbir bu bombe bi tàkkee, ku nekk da ngay jéem a andi say yitte. Donc bu ASC yi jógee di wax, yeneen acteurs yi ku nekk di jóg di wax, te gis ñu bàjjen, gis ñu relais, gis suñu ASC ñi nga xam ne ñoom la ñu tàmmoon di wax si wàllu santé. Donc dafay nekk problème. Parce que bu fekkee ne tey dañ ne Coupe du monde, kii dul football bëgg a dugg si terrain bi bëgg a football, dafay poser problème.
Donc madame Diop, ñi war a wax ñu waxagul te amul link bam diggante autorités yi, maanaam ñi jël décision yi, ak ñi nekk ci terrain bi xam population bi. Yow da nga laaj ci léegi nguur gi bu jëlee mesures yooyu, dafa war a am concertation yoo xam ne ñoo nekk ci terrain, ñoo xam population bi, pour ñu mun a passer message bi, mu bañ a nekk rek le tout répressif. Waaw.
Waaw, c'est vrai, yaa ngi wax léegi ne que nit yi xam nañu bu baax geste barrière yi, parce que foog naa stress bi ñëpp la, ñëpp ñoo jaar ci mesures yi, ñëpp la ñu tëjoon, ñëpp la ñu confiné woon. Kon ça veut dire que nit yi dund nañ ko. Ils ont vécu nañu stress bi comme tout le monde. Et que ak communication bi, nit yi wax nañu, télé yi wax nañu, rajo yi wax na ci, nit yi wax nañu. Li ci des mooy lu tax nit yi jëfewuñ. Xam nga, boo gisee bu ñu nekkee en crise, bu ñuy jël déni, déni c'est un comportement bu normal ci nit, parce que ñun ci socio-anthropologue yi dañuy wax déni comportement d'autoprotection la. Gis nga, nit ki bu demee ba xam ni lii jaaxal na ko, mbir jaaxal na ko, musu ci exposé wu, musu ko def, day mel ni day dal di verrouiller boppam pour ne man je suis invulnérable, lii duma dal.
Bokkuma ci, waaw.
Bokkuma ci. La preuve mooy ñun ñuy liggéey ci terrain bi, bu ñu demee ba rencontrer nit yoo xam ni mbas mi dal na leen, dafay mel ni seen bopp dafa toj, parce que dafa naan lii waruma woon dal. Moo tax affaire stigmatisation yi sax bari, parce que xam nga boo nekkee ci loo xamante ni xalaat nga ni war nga xalaat ni war na la dal à n'importe quel moment, bu la dalee nga ni lu tax mu dal ma, xam nga yaa am problème. Moo tax yow doo ko nangu. Déni boobu nag li mu wax dama ciy dal di ànd. Boo gisee ñu nekk ci situation de déni, liy désactiver situation de déni boobu, da ngay yóbbu communication bi ak intervention ci niveau bi gën a suufe possible. Moo tax bi ñu commencé di bind engagement communautaire, parce que ci loolu la ñu nekkoon. Ñun ay sociologue la ñu, d'habitude ay recherche la ñuy def, mais dafay am moment yoo xamante ni dañuy bàyyi recherche, def recherche action en même temps, di boole waale ñaar yi. Donc bi ñu ko defee ci yenn endroit yi, gis nañu ne que en voulant peut-être le pouvoir a voulu faire de sorte que moom mu maîtriser épidémie bi, fàtte na ni en fait épidémie bi ñi koy maîtriser mooy communauté bi. Xam nga soo jëlee nit mu feebar, nga ni yaa ngi koy yóbbu hôpital, yaa ngi koy yóbbu hôtel, yaa ngi xalaat ni communauté bi mënu ko jël en charge. Xam nga loolu dafa leen di dal di désactiver entre ñoom ak communauté bi. De ce fait communauté bi danaan ah, ñoom ñu ngi gérer mbas mi, duñ ci boole seen bopp. Donc loolu dafa yeex.
Seen yëf la.
Voilà, seen yëf la. Boo feebaree rek ñu jël isolé la, bokkoo ci. Ça veut dire que yow mi ci nekk da nga naan ah, nii nal du ma ci bokk. Alors que tout au début bu ci nit yi bokkoon, nga xam ni boo amee cas, et on l'a vu à Touba, premier cas yi seen kër la ñu nekkoon. Bu ñu nekkee seen kër, dafay dal di day jege communauté bi ba nga xamante ni danaan mbas mi sama mbir la. Bu nekkee mbiram nag, dafay dal di préparer wu pour au cas où bu amee cas, wala mën naa ko am wala mënuma ko am. Mais boo ko isolé trop, danaan bokkuma ci, du ma dal. Invulnérabilité boobu nag dafa jàpp nit ñi ba moo topp nit ñi ba léegi. Bi mesures yi ñëwee, c'est bien, def nañu mesures yi, xool nañu, à un moment donné xam nañ ni mënuñu dem, arrêté nañu. Actuellement ñu ngi def li ñuy wax engagement communautaire, te engagement communautaire boobu ñoo ngi remercier le professeur Niang, moom moo bind stratégie bi et que teg na ko ci leer, ci ay études pilote la ko def, et que actuellement ci loolu la ñu nekk.
Mais est-ce que ci engagement communautaire bi, ministère de la santé, ministère de l'intérieur, maanaam ñi nga xam ne ñoo ŋànk affaire yi di ko def ci terrain bi, am na benn lëkkaloo bu am ak yéen, toog yéen, waxtaan ak yéen ci stratégie bi ak force de l'ordre yi ñoom seen bopp, bu ñu wàccee ci terrain bi, naka la ñu comporter ak population bi? Même bu fekkee ne loi am na, waaye ñu xool naka la ñu mën a jàllale loi bi ci population, ñu mën a comprendre, mu bañ a nekk benn situation bi xamante ne répression rek lay doon.
Ok, Pour le ministère de la Santé quand même, on a fait l'effort, ñun ñëpp ñu toog. La stratégie là, ñu ngi ko def ci cadre région médicale de Dakar avec docteur Ndeye Maguette. Ci moom la ñu toogandoo, defandoo ko, tënkandoo ko, def ko yëpp. La preuve mooy actuellement, xam naa Bayti dina ci egsi, les interventions ñu ngi koy def au niveau des districts. Districts yi mooy base bi. Et des districts, on va dans les communautés bu lu mu gën a suufee possible. Mais en ce qui concerne quand même le ministre de l'Intérieur, moom musuñu toog quand même. Moom lay wax léegi nii, c'est bien que force yi bari nañu, parce que ñun bu ñu demee ci terrain bi, di nga gis ne ku nekk ngi jéem, ku nekk ngi jiima def. Communauté yaa ngi def, délégué de quartier yi, imam yi, femmes yi, xale yi, ku nekk ngi bëgg a def.
Daa amul cohérence daal.
Dafa amul cohérence. Il faut naka la ñuy def ba loolu ñu boole ko mu nekk benn force. Ça c'est un. Deux, naka la ñuy def ba nga xamante ni li nga wax léegi, ministère de l'Intérieur naka lay joindre au mouvement bi nga xamante ni moo ngi en marche? Parce que pour information, actuellement il y a 12 000 volontaires yoo xamante ni ñu ngi à Dakar, yoo xam ni dans chaque district il y en a 1000. Comme li mu wax léegi, dem nañu ba nga xamante ni sës nañu, def nañu communication de masse, def nañu télé, def nañu rajo, nit ñi defuñu. On s'est dit que lan la Sénégal am comme force? Ñu en tant que Sénégalais, suñu force mooy waxtaan, suñu force mooy discuter. À la limite dañ lay wax ne la soo demee sax ba problème bi toog nañu pour waxtaane ko, mu ngi waaj a jeex. Donc loolu la ñu jël ne quel lan ban force la société sénégalaise am, ñu utiliser force boobu, retourner ko pour maintenant faire des stratégies.
Waaw, 12 000 volontaires.
Foofu la ñu toll actuellement.
Am na ñu ragal neen 12 000 volontaires yi, ñoom bu ñu war nar a dugg ci quartier yi, mbaa ñoom duñu wàll nit ñi en même temps? Yan mesure ngeen jël pour ñooñu bu ñu dem di conscientiser bañ a yóbbaale virus bi?
Exactement, on a beaucoup travaillé là-dessus parce que tamit ay nit lañu yor ay famille, mais c'est des à la différence mooy ay nit yu engagé lañu. Donc insister nañu beaucoup ci distance physique bi ak masque yi, et que bii pas li ñu changé ci stratégie bi mooy du ñu sensibiliser, parce que sensibilisation def nañ ko. Bu dee sensibilisation rek, ku ne dégg nga dara ci mbas mi. Léegi egsi nañu foofu, léegi ñu ne lan la ñuy def? Ñu ngi dem toog wax ak nit yi. Bu ñu waxee ak nit bi ba waxtaan, dinañu am solution. Ku nekk bëgg na sàmm sa njaboot. Ku nekk bëgg na sàmm sa kër wala sàmm sa fi nga dëkk, sa gox. Donc ci stratégie boobu ci la ñu dugg, en fait ci la ñu jaxasoo pour xool naka bu ñu demee ci koñ yi nga xam ne bu ñu demee ci kër dañ fay dellu tey, suba, ginnaaw suba, nan la ñuy waxtaanee ba kooku arrivé à un niveau où moom naka lay aaree boppam, naka lay aaree njabootam. Ce qui fait que dañuy dal di bàyyi sensibilisation nga xam dañuy ñëw di wax rek comme ça et c'est du mimétisme, ça ne amul benn impact. Loolu la ñu nekk di def. Mais du point de vue protection, effectivement insisté nañu ci lu bëri ci volontaires yi nga xam ne ñu ngi ci biir terrain bi.
Waaw Baytir, xam nga ne mbas bi dafa spécial, bokkul yeneen mbas yi. Mbas mi lépp ñun lu ñuy def si suñu aada moom la bañ. Te changer comportement bu dafa jafe. Ñoom dañuy ngénte, dañuy def ay mariage, dañuy dem si jàkk ji di julli guddeeg bëccëg, dañuy rassembler wu, lu xew ñu taxaw waxtaan. Nit ñi dañuy si biir kër yi sax dañuy dundee. Mbas mi bugg ko ndax dañu jegente. Ban communication la ñu war am ci population bi pour ñu comprendre que suñu aada yi loolu la mbas mi bañ?
Oui, en fait suñu aada yi wane na lu bari si li mbas mi di bañ. Et am nañu ay jumtukaay yu bari yoo xam te ne mag ñi am nañ ko wala kër yi am nañ ko. Mais si d'abord bala may dugg si tontu bi, mooy li ngay laaj léegi sànq rek: est-ce que acteur communautaire bu ñu duggee si kër gi, est-ce que protéger nañ leen wala dinañu mën a yóbbu virus bi? C'est-à-dire stratégie bi nga xam ne dañ siy gërëm grand maître muy professeur Cheikh Niang bi nga xam ne tey moo ñu tax a bokk si engagement communautaire, parce que non seulement jàngal nañu lu bari, dañ doon def intervention. Intervention ak engagement du benn, yëgle ak am pas-pas jóg taxaw du benn. Maintenant nañ ko ni mu ko tabaxee mooy Baytiir dafay dem këram lay tàmbalee, sama biir ëtt man sama su ma paree damay dem sama kër bàjjen, dem sama kër nijaay, donc du dawuma si kër gu ma xamul. Donc déjà su fu ma miin la te ñu may déglu lañu te ñu ma mën a waxtaanal la. Donc gannaaw bu ñu ma renforcer sama capacité si li nga xam ne moom mooy mesure individuelle ak collective boobu, des fois boo toogee ak askan bi nga laaj leen lan mooy mesure individuelle collective, xamuñu ko parce que dafa codé, mbiru tubaab la, xamuñu ko. Mais si ñi nga xam ne jot na leer si seen bopp, gis nga ñu génn seen expertise, parce que bu ñu nee takkaleen masque, nga gis tailleur dem ñëwi masque.
Parce que leer na ci seen bopp. Kon askan bi am nañu xam-xam. Bi ñu ne raxasu leen, gis nañu suñu artisans yi daal di dem créer ji, génne. Kon cela veut dire que bu fekkee ne kàddu bi ngay wax ak askan bi bu leeree ci boppam rek, dina ko mën a kii. Bu ñu ne isolement ci biir ëtt ba, xam nga Touba ñu ngi koy wax léegi. Bu sang bi demee ba jël alal ju bari ba pare ne déglu leen, kàddu boobu rek dafa nekk kàddu bu diis, bu rëy, boo xam ne kilifa la boo xam ne am na information, parce que ñi ko wër ñëpp du ñu ay cuune, ay nit ay borom xam-xam lañu. Donc bu yëkkatee kàddoom rek, daf ko teg fu leer. Mais su fekkee ne peut-être état bi jëlul loolu comme opportunité, dooleel ko, bëgg a jëlaat leneen, parce que Touba dañ ne si kër bi la ñuy faje, mais kër gi am na néegu gan, donc isolement déjà mën na fa am. Ëtt si Afrique am na néegu gan, am na néeg boo xam ne foofu la mag ñi daan jullee. Donc su fekkee ne dañ ne baytir kat mbir bi dal na ko, mën nañ ko jël ndànk yóbbu ko fële et di ko toppatoo.
Su xam nga Touba bokkul ak Dakar.
Non, Dakar am na
Touba nu mu toogee.
Waaw.
Dëkk bi xamante ne.
Non, maa ngi ñëw.
Dafa jël ci ruralité bi, bokk ci modernité.
Non, maa ngi ñëw.
Waaye Dakar dëkkub taax la léegi.
Waaw, non, dëkkum taax la, mais terewul.
Néegu gan bareetul léegi ci Dakar.
Non, ankay, dëkk taax la, mais boo demee par exemple tey fi ñuy wax Yoff, muy district ouest.
Waaw, village traditionnel la.
Am na Ngor, am na ay dëkk yoo xam ne am na ay ëtt yoo xam ne te tey foofu la mbas mi gën a bari boo koy seet. Maintenant dama la bëggoon ne néegu gan su amee, am na si jàkka yi aussi ay bërëb yoo xam ne mag ñi dañ koy jagleel bu gan ñëwee si dëkk bi ak yu mel noonu. Am na ay bërëb. Maintenant Baytir su daan feebar, daf doon gis mbokkam di ko andil banaana, andil ko pom, waxtaan ak moom. Mooy beneen donnée bi may wax wala def faj bi, parce que man soo ma bindalee garab, damay soxla ku ma ko jëndal. Danaa dem si maam Ndaak mu jëndal ma garab gi, muy benn donnée. Beneen deuxième élément bi, dinaa ñëw si yow nga xool ndax Baytir, ndax yaa ngi si jàmm, yaa ngi may waxtaanal, yaa ngi may dimbali. Motivation entretien psychologie boobu déjà dafay renforcer. Mais bu ñu ma jëlee tëj ma hôtel, kenn waxul ak man, kenn diisoowul ak man, xaw ma lan la, ñu jékki-jékki 15 jours ñu ne ñibbiseel, samay mbokk jaaxle, kenn toppatool samay mbokk si ginnaaw. Mais loolu mooy andi fippu bi. Su ñu ñëwee te encore bëgg a tuumal nit ki ne kii kat dafa corona, dafa feebar, mais du gàcce. Benn sëxët wala looy laal, looy juum ba mu Yàlla teg la natt boobu, parce que Yàlla bu namee si yow mbir, dina la ko teg, mën la si dara. Waaw, bu la ko tegee nag, nit ñi lan lañ la war a def? Dañ la war a dooleel, dañ la war a jàppale, dañ la war a gunge. Mais su fekkee ne yooyu yëpp nag jëluñu ko boole ko si kàddu yi ak diisoo ak waxtaan bi, déglu askan bi, xam ñoom nan la ñuy gisee ak naka lañ koy mën a tabaxee. Parce que suñu ne ngénte, nga ne waaw, léegi yéen askan bi, ñun kat sonn nañu, ñun docteurs yi mënatuñu dem, te gis nañ ne lii mooy ni muy wàllee, nan ngeen ko gisee ak nan ngeen yaakaar ne tey Di ngeen mën a kii.
proposition.
Nit ki bu tabaxee li mu tabax dafay am ndëraay. Mais su fekkee da nga ko bëgg a tabaxal loo xam ne xamu ko wala bokku si, mais dafay jàpp ne événementiel la, parce que li ñuy gis ci mbas mi, li ci ëpp dafa nekk mbiru événementiel, visibilité ku nekk. Parce que suñu demee ba yenn association yi sax au niveau local di mobiliser ay cinq produits ne ñu ngi koy may état, problème am na pendant que mbas maa ngi seen buntu kër. Donc problème am na. Lan moo war a waaw.
Dañu soxla génn télévision.
Waaw, dañu soxla génne télévision.
Ñu politique ci mbas mi.
Bu ñu ñëwee ne ah, xaaral ma dem seeti Alassane Samba Diop parce que dama war a interviewer sama association nangam. Événementiel.
Gis ko, gis ko.
Kon loolu mooy li nga xam ne tey moo tax
ay politiciens sax, ay maire jël ay seen t-shirt da ci def seen i tur di ko joxe si mbas mi.
Maintenant loolu même ñooñu sax comprendre ñu ko, parce que tey moo andi nattu boobu si ñoom, moo leen sonal. Parce que bu ñu ne tey askan bi par exemple si mesure barrière, ñu ne toggal sa kër, état ne ah, l'heure est grave, am naa 1000 milliards. Mais 1000 milliards, ku boo deful attention rek da ngay jéem a lijjanti ji fan laay amee, nan laa siy duggee, nan laa siy bokkee. Mais su fekkee ne mag ñi, état dafa waxtaanoon ak borom jàkke yi, comme xalif général Mouride ni mu defee, nga ne ko kat man dama bëgg ñi néew doole toog seen kër, nan lañ leen di gunge? Benn bopp bu nekk andi saaku ceeb wala benn bopp bu nekk andi kilo ceeb, état daal di jël yeneen ceeb dolli si. Su boobaa kenn du laaj ne ndax si laa bokk. Mais su ñu ne dinaa joxe ceeb si benn dëkkuwaay boo xam te ne ñu ne 20 000 habitants la, ñu andi 1800, donc gab boobu te ñooñu ne dañuy am droit, te effectivement dañuy am droit, parce que ni ñu leen Ni leen ko annoncé la. Donc wuute na ak solidarité bi askan bi amoon ci seen biir ak jumtukaay yooyu pour mën leen gunge. Parce que nit dina feebar, sa mbokk andi la banaana. Banaana boobu du banaana bi rek moo ci am solo, mais le fait yëg-yëg bi.
Yëg-yëg bi, geste bi.
Donc kooku bu fekkee ne da nga ko na ah, boo toogee nii, am nga say mbokk yu mën a waxtaan ak yow, ñu mën a diisoo, di la gunge, di la jàppale, su boobaa kooku dina respecter mesures yi, di ko fàttali, parce que nit dañ ko bind si nit koo xam ne dafay fàtte. Nit comme dafay fàtte, donc dafay laaj ñuy fàttali. Moo waral waxtaan yi. Mag ñi amoon nañu ay pénc, amoon nañu ay ëtt, nañ daan léebee. Loolu yëpp mooy nan lañ doon tabaxee ak seen doom ak seen njaboot pour dund dund bu mucc ayib. Et loolu nag bu ñu ko génnee nag, mooy li nga xam ne tey événementiel et bëgg a topp roy yi ñeneen ñoo xam ne bokkul ak ñun dëkkuwaay, loolu mooy andi fitna ji.
Waaw, sànq wax na benn point bu am importance, mooy implication des chefs religieux, des imams et surtout des khalifes généraux, parce que ñëpp laaj nañu Sénégal ndegam xalif généraux yi am nañu baat ci réew mi, ay porteurs de voix lañu. Lu tax ñoom amul benn action bu dem ci ñoom pour ñoom ñu wax ak askan wi? Parce que ku ci waxal xëy na da nga mën a déglu sa kilifa diine que état bi yenn saa. Lan moo tax piste boobu si sensibilisation bi communautaire bi, gouvernement bi exploré wuñ ko? Bu ñu gisoon léegi xalif général des mourides toog, xalif général des Tidianes toog, église waaye jàngu église toog, xalif yëpp toog, am distanciation physique bi, ku nekk jël micro wax askan bi, xëy na mu am njeexital ci mbas mi.
Waaw, moom lay wax léegi ne que y a des am na ay opportunités au niveau des communautés. Il y en a beaucoup, il y en a énormément. Peut-être ñun dañuy gis ne rek failles yi moo ëpp. Ñu ngi dem ngénte, ñu ngi dem dëj, ñu yooyu la ñu gën a gis, mais il y a beaucoup d'opportunités te foofu la ñu jëm. Duñu ko mën a, dootuñu ko mën a bàyyee te fokk ñu dem foofu. Et puis loolu moo indi engagement communautaire, parce que boo demee nii actuellement ci yenn koñ yi, di nga gis ne imam yi ak délégués yi ak femmes yi impliqué wu nañu bu baax a baax. Bërki démb ñu ngi woon, on remercie madame la gouverneure, ñu ngi woon dans la banlieue, ñu ngi gis imam yi, serment yi, même bu ñu demul juma sax, ñu ngi gunge volontaires yi ci kër yi pour renforcer leen. Et puis ñu ngi xool délégués yi aussi ñoo ngi jóg. En fait, comme genre dynamique la di foofu noonu ci xalif généraux yi dinañ fa egsi, parce que mouvement bi moo ko laaj. Egsi nañu foox, ñoom ñu ngi commencé wax déjà ak ñu ngi def ay gestes yoo xamante ni ñu ngi inciter nit yi pour ñu def ko, mais desaat na ba tey. Fokk ñu dem li ñu waroon commencé, fokk ñu dem toog ak ñoom, wax leen, laaj leen seen xalaat, luñ ci mën, ndax xamit Yàlla def na leen ñu jile mbooloo mu bëri, te mbooloo boobu aussi dinañ leen di roy, dinañ leen déggal ba pare yaakaar nañ leen. Moo tax mbas mi dafa am benn côté social boo xamante ni il faut ñu mobiliser ko. Moo tax gis nga même bu ñuy wax ni actuellement les volontaires dañu yaakaar ni ñi nga xam ne ñu ngi ci biir koñ bi, nit yi xam leen, ñuy nekk bu ñu nekkul seen ay jarbaat, nekk seen bàjjen, nekk seen tante, ñu jóg ñëw di wax ak nit yi moo ëpp doole fuuf ñu toog chaque fois di lancer ay messages de masse. Donc moom la ñuy wax communication de proximité. Gis nga ci xalif généraux yi aussi, communication de proximité lay doon boo xam ni c'est une arme boo xamante ni tant que mobiliser wuñ ko, du ñu am li ñu soxla. Fokk ñu àgg fa, parce que xam nga nit ki lay déglu mooy nit ki nga xamante ni yaakaar na dara ci yow. Et puis dindi nga li nga xamante ni gëm na la. Xam nga message dafay ànd ak loolu. Ki nga xamante ni yaakaar na la, gëm na la, am na respect ci yow, te xam na ni jàmm nga ko bëggal. Kat yooyu dafay dal di importance ci message bi. Donc du message bi en tant que tel, mais ki jël message bi di ko wax, kooku ci période de crise yi.
Crédibilité kii wax la.
Crédibilité kiy wax day ëpp doole message bi ci boppam. Te loolu dañ ko en fait ñu ngi ñëw, parce que foofu la ñu jëm, parce que stratégie bi, waaw, loolu mooy problème bi nag. Moo tax des fois dama naan man maa ngi ci vraiment dans une pente très positive, parce que dem nañu ba benn moment taxaw nañu, ñu ne ah, mënuñu dem. Bi ñu mënulee dem, toog nañu. Te foofu la ñu jëm et impérativement foofu la ñu jëm. Ñi nga xamante ni ci Sénégal dinañ leen déglu bu ñu waxee, gëm nañu leen, am nañu yaakaar ci ñoom, xam nañ ni duñ leen nax. Ñooñu bis bu ñu taxawee, benn ci ñoom kenn rek ne ah, addu Sénégal lii ak lii, parce que xam nañ ni ñu koy waxee, xam nañu ni ñuy waxee ak nit yi.
Parce que da nga image bu rafet bu xalifa général de Tidiane, Xalifa général de Mouride, Général de Layène toog, église bi toog, ñëpp toogandoo, muy chef religieux réew mi wax ak askan wi.
Mu ngi noonu. C'est ça. Mu ngi noonu. Mu ngi noonu. Mu ngi noonu. Voilà.
Loolu mun naa rafet comme image sax, message.
Torop.
Et puis fi muy yóbbu nit yi ak fi muy yóbbu ngëm-ngëmu nit yi, day dal di li ñuy wax désactiver la bombe. Mais nag loolu nguur moo koy def. Parce que nag xalif généraux yi duñu ñoo xamante ni Waa, liggéeyam la, mais loolu fokk mu def ko ci fépp.
président moo ko war a def sax, liggéeyam la.
Da koy def ci base bi. Base bi ñun ñu ngi koy def actuellement, ànd kook acteurs yi ci àll, ci communauté yi. Ñu ngi koy def à des niveaux très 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 yu suufee. Ñu ngi koy def ci nit ñi fa dëkk ak ñi nga xamante ni yaakaar nañ leen, parce que imam yi nekk ci communauté yi ak délégué ak ñenn yi, nit yi yaakaar nañ ci ñoom. La preuve mooy bi ñu leen tëjee, bu ñu amee problème ci ñoom la ñuy dem. Ñoom à la limite c'est des ñooy premier maillon bi nga xamante ni moom la askan wi di daw dem ci ñoom bu ñu amee lakk. Donc ñooñu aussi da ngay commencer foofu nag di yéeg. Doo bàyyi. Moo tax mbir mi il faut mu am benn patience, il faut mu am benn xalaat, nit ñi toog di xalaat, di lëkkaloo, di bàyyi ku ne di dem sa côté.
Waaw, mais Virus bi amul patience moom de.
dañu àgg nañu foofu actuellement. Ah.
Virus bi amul patience.
Il faut ñoom Non, patience bi mooy dañuy dem tout le temps ni waaw, sénégalais yi dañu dëgër bopp, sénégalais yi lii, loolu mooy ñàkk patience.
mu ngi rey mag ñëpp de.
Parce que boo nee sam dañu dëgër bopp, ci nga bokk. Munoo ci génn sa bopp. Ah, sénégalais yi dañu def lii, munoo ci génn sa bopp, yaa ngi ci biir. Donc dañuy àgg niveau boo xamante ni dañuy mayante xel, dañuy dégluwante, nga xam ni jéego bu ñu teg rek dafay dal di dëgër. Mais bu ñu tegee ay jéego yoo xam ne dafa sofantalu 2 fan, 3 fan, boo tegaatee jéego boobu amul sens. Ça veut dire que dañuy perdre énergie bu bëri di teg ay jéego, di teg ay jéego te xoolaatuñu ko, parce que ñoo ngi ci dans précipitation bi, bëgg def carrément rapidement dara pour mu def dara, du dem. Il faut li ñuy def, jéego yu ñu koy def, ñu di ko xool. Bu dee jël 48 heures baax na, moo gën mu jël 24 heures te du baax. Dañu jël ko, xalaat ko, teg ko: ah, bii yan risque lañ ciy am buñ ko defee, buñ ko defulee nii lan lañ ciy gagné, lan mooy impact bi? Question yooyu dañ koy poser en cas de crise. Dafa mel ne mbir yi day pëccëxoo, mais dafay am ñoo xamante ni fokk ñu dal.
Am seen lucidité.
Voilà, am seen lucidité, xool affaire yi ne ah, lii de bëgg nañ ko def rapidement, parce que xam nga état moo mel noonu, dafay bëgg affaire yi di gaaw des fois, parce que dafa bëgg ay preuves rapidement.
Résultat.
Waaw, mais du dem, du dem. Il faut ñu toog léegi léegi jël temps bi, dina am tuuti temps bu ndaw, mais baax na, parce que daf lay leer ni boo tegee dara mu dëgër, boo ci tegaatee du rës. Mais boo tegee dara dëgërul, boo tegaatee dafay rës.
Dëgg la.
Et puis boo recommencé waatee, même problème bi, nit ñi dañuy dem ba xaddi, waaw.
Baytiir.
Waaw.
Loolu li ngeen di def ci terrain bi dafa laaj ay moyens, parce que déplacé wu dem ci population bi guddeeg bëccëg di wër dafa laaj moyen. Est-ce que am ngeen moyens yi def politique de sensibilisation communautaire bi ngeen nekkee?
Oui, am nañu moyen. Xam nga, mooy li ma wax rek, su ma nee association dafay jël ay alal di ko yóbbu ci kaw, kon ça veut dire que askan bi am nañu moyen. Xam nga, ñun acteur communautaire, Yàlla daf ñu suturaal, ñuy nekk ay nit yuy jaamu suñu borom ci suñu biiri mbokk.
Macha Allah.
Demuñu pour jéegaani wala pour lii. Yàlla moo ñu nattoo ñuy jaamu Yàlla ci suñuy biiri mbokk. Donc moo tax muy nekk koom. Loolu mooy koom bi nga xam ne ñun moom la ñu am, parce que tey bàjjenu gox mun la ko fay, relais mun la ko fay, ASM mun la ko fay, matron mun la ko fay. C'est pas possible. Li ñuy def ci terrain bi suba ak ngoon ak li ñuy dund suba ak ngoon, ku ne mën nga leen fay rek, da ngay nax sa bopp. Donc ñoom li tax mu nekk lu neex ci seen xol, mu nekk première koom bi, mooy bànneexu xol lay doon, mooy dimbali naa nit mu comprendre lu mu warul comprendre, dimbali naa nit mu am wér-gu-yaramam. Ñun loolu mooy richesse bi nga xam ne mooy koom bi. Maintenant, lan mooy suñu koom tey si li nga xam ne moom la socio anthropologue yi tëgg ak ñun, daf ñu permettre ñun sax ñu génne ne ñun nekkatuñu sax ay acteurs de prévention rek, mais dañuy nekk ay acteurs di encadrer askan bi. Nan la ñuy encadrer askan bi? Tax nañu tey ñu proposer ay concept yu dul jeex. Kàddu xale yi ci mbas mi. Donc bu sa doom ñëwee ne la: "Papa kat, moytul, raxasul si biir ëtt bi, papa, ndax raxasu nga? Yaay booy, simil sa mbubboo, yaa ngi jógee marché, booy demee marché moytul kat, yaay booy, nangam nangam." Kàddu xale yi si biir mbas mi, ñu créé concept boobu. Bu ñu demee ñu ne ndaw ñi ñu ngi aar seen maam, ba xale yi tey li ñuy jël di natt di jënd ay cheveux naturels wala di jënd ay portable 300 000, ñu jënd ko ay matériel pour ku nekk aar sa maam. Parce que kër bu fa maam nekkul day gent.
Loolu.
Donc bu ñu la leeralee loolu, nga fonk sa maam ak maam, ñu ne maam ak sët, diggante maam ak sët, nga créer fa lien si diggante maam ak sët. Maintenant ñu ne jigéen yi, xale yi, bu ñu nar a jël seen portable, snap yi ak yooyu yëpp, d'accord na, jamono la, mais nañu fexe na nañu aaree seen maam lii seen kër bañ a gent, nga teg ay jumtukaay yu am solo. Yooyu mooy li nga xam ne richesse yooyu ñu am. Moo tax bu ñu nee virus bi dafa gaaw, xelu nit moo gën a gaaw. Yàlla daf ñu may vitesse ak ay pexe ak ay jumtukaay yoo xam ne ñun ñooy toog ne virus bi moo gën a moo dafa gaaw, mais li Yàlla bindee doomi aadama, nit ki réflexion ak li muy tic tac, li mu mën a régler en un coup moo gën a yomb que virus bi, moo gaawaayu virus bi. Donc moo tax toujours damay jàpp ne su fekkee ne waxtaan nañu ak askan bi, am na ay jumtukaay aar sa maam, xale yi mu nekk conceptu xale yi, nga jël jigéen yi aar leen seen waajur, nga jël xale yu góor yi, ku nekk mën nga ko jox benn jumtukaay mu nekk déjà. Loolu rek mooy koomu, parce que doomi askan mooy koom d'abord.
Xam nga Sénégal.
Deuxième élément bi mooy, parce que xam naa fi nga jëm. Man du ma tudd alal. Bu may wax alal mooy nee naa la bàjjenu gox bi dina gis nit koo xam ne amul lu mu lekk, war dem wasini, mu jël këllaam dem seeti ji maam daak nekk ah dimbali ma si ordonnance bi, dem seeti médecin bi dimbali ma. Xam nga loolu xaalis la. Yaa ngi koy dimbale, laaju la sax keneen. Su fekkee ne man délégué de quartier bi moom moo ma tànn, sama njaboot tànn ma si biir communauté bi, si sama biir quartier, su ma demee ba am ne ah kii kat néew na doole, liñ ko tey te suñ ko bàyyee bu gaañoo wala mu ñàkk, doomi aadama bu ñuy perte la. Wala bu sonnee, ñun ñëpp dañuy mujjee bàyyi suñu liggéey pour ñëw gunge ko wala toogaanu, parce que on est une famille. Léegi nag, est-ce que du ñu natt ku nekk benn bopp bu nekk 20 pour ñu mën ko jàppale? Donc loolu bu ñu fekkee ne nag ñun dañ ko am, loolu mooy koom bi ñu am et richesse boobu. Tant que ñu mobilisation, engagement communautaire bi mooy richesse. Par exemple tey su ñu nee participation à l'effort de la santé publique, ticket bi 500 francs la. Boo demee ci poste de santé, li population bi li ñu comprendre, li ñuy fay ci ticket moo ëpp li état di joxe ci poste de santé. Donc c'est là que le fait que population bi comprendre ba nangoo jënd ticket di contribuer di ko def ci biir centre de santé bi, soo ko xaymaa, c'est plus de milliards que li état di def ci renforcement du système de santé. Kon maintenant askan bi am nañu koom. Bu leeree seen bopp dinañu engagé wu, bu leeree seen bopp dinañu génne seen gafaka daal di ci taxaw.
Waaw, xam nga léegi ñu ngi mois d'août. Mois d'août bi yëf yi doon dem normal, nawetaan yi commencé na. Quartier bu nag am na ASC, xale di jongante football bi, stade yi bëri. Ginnaaw mbas bi am na te nawetaan mënut a am, yan matuwaay ngeen jël ak ASC yi pour sensibiliser ñoom, force bu ñu doon def ci football bi ñu def ko ci xeexu mbas mi?
Non, moo tax dañuy gërëm grand maître muy Cheikh si permettre ñu, parce que mooy li ñuy wax, dañuy tabax ay concept, ay jumtukaay. Jumtukaay yi mooy su ñu nee ASC yi, ñu ne ah mbas mi nañ ko nawetaan. Xam nga bu ñuy wax mesure d'hygiène individuelle et collective, hygiène individuelle ak collective, mais tey ASC war nañ mën a créer benn concours de quartier propre. Su ma setelee sama kër, rey naa virus bi, génne naa lu bare si saleté. Donc ASC bu ñu leen tegalee li nga xam ne moom la état wala maire yi doon jël, di leen ko jox si subvention.
Coupe yi, waaw.
Coupe yi ak jëndal leen maillot yooyu yëpp. Donte ñoom mosuñu ko defal pour acteur communautaire nag. Mais ñu ngi koy jël di ko def ASC yi. Mais tey nañ ne ok, ASC bi trophée bi nii la, njëgu maillot bi buret la ak pelle ak nangam, dañoo bëgg quartier propre. Mais quartier propre bi du mbedd mi.
Kër yi la ak fépp la.
Kër yi, permettre ñi nga xam ne si seen kaw kër yi am na saleté, ñu mën ko génne, raxas ko, désinfecté ko. Déjà dina wàññi lu bari si wàllu cet bi ñuy wax. Bu ñu paree nag, ñu ne ASC bu nekk na nga tabax si quartier bi loo xam te ne moom mooy un peu dimbali askan bi si li nga xam ne xam nga tey par exemple tey bu ñu demee commune Ouakam, il était dafa nekkoon expert si wàllu prévention de quartier, mais daf ko tabaxuloon ak waa quartier bi, parce que daf doon jël citerne bi di yeb ndox mi chaque matin. Mais malheureusement askan bi bu ñu ko tabaxoon ak ñoom si seen bopp, kon tey du ñu arrêté. Mais le fait que ñu bàyyee ko rek, c'est parce que da nga leen koy jël, di leen ko sol. Donc tey bu ñu nee nañ ko nawetaan, donc à partir de nañ ko nawetaan rek, ASC bi am na supporter, ASC bi am na footballeur, ASC bi am na kii. Tey su ñu demee tey même si wàllu football rek, avec fédération nationale, war na mën a am benn xalaat suñu demee ku mag si wàllu football gaañu si mbas mi. Tey pour rendre ko hommage rek, War nañ si mën a créer ay jumtukaay, ay xalaat, ay pexe.
Pape Diouf. Ku Pape Diouf.
Ku Pape Diouf, mais si nan lañ Si mbas mi.
ci mbas mi.
Mu nekk loo xam ne buñ ko sànniwaatee askan bi, ñoom si seen bopp dinañ ne: "Ah ok, lii mooy mesure bi, lii mooy nangam, nan lañ koy fexe ak naka lañ koy tabaxee." Donc nit ñi, bu fekkee ne dégluwuloo leen lu dul nga ji, parce que ba démb rek ñu ngi nekkoon si terrain bi, si cadre stratégie bi ñu nekk nii, ñu ngi tase ak benn xale, ñu laaj ko, ñu ne ko: "Waaw yow yaay booy, pourquoi doo takk sa masque?" Mu ne: "Non, damay xeesal, sama xeesal bi laay bañ, parce que jamonoy sedd neexoon nañu takk masque bi, mais léegi damay xeesal."
Da dafay tàng.
Xeesal bi dafay tàng, dafay yàq samay boor yi. Ma ne ko: "Waaw, mais ko nga xam ne dafay laaj Waaw, comme da ngay soxla taar, waaye da ngay am wér-gu-yaram.
ak maquillage bi. Ah waaw, dëgg Yàlla.
Bu fekkee ne da ngaa am, da nga rafet te amula wér-gu-yaram, est-ce que dina sotti? Xam nga kooku après mu ngi ne teg, mu ngi xelaat, peser taaram ak wér-gu-yaram bi.
Le pour le
Mais soo ko dégluwul, est-ce que di nga mën a wax ak moom? Parce que am na lu mu jàpp ne taaram lay jéem a kii. Donc waxtaan bi nag mooy un peu nan la ñuy yeete, mooy diisoo bi, ëtt yi ak taati garab yi nga xam ne mag ñi doon am. Àddina lu mu jog ak lu mu mën a mel, ñu ngi ko tabaxee si li nga xam ne moom la fi mag ñi bàyyi woon. Parce que buñ ne gàccu kër, nijaay moo koy faj si kër. Si sutura, su baytit juumee, su nangamee, su nangamee. Kon kaddu ak ku ne am na ku mën a wax ak yow. Su baytir mënul wax ak yow, sama nijaay mën na wax ak yow. Dem naa beneen quartier, ñu ne: "Waa baytir, man sama néegu sama tante bi kat dafay sama wujju Yàlla si mbas mi, ñu ngi may tuumal." Ma ne ko: "Non, loolu yomb na, da nga koy sant Yàlla." Dafa mel ni ku lay ubbi. Ubbi bi mu lay ubbi mooy demal nga seeti ji imam ba nekk fële, nga wax ko en tant que yow imam, lan mooy sa responsabilité si aw askan buy toj, te yow nga war leen fàttali nan la ñu war a dundee si jàmm, parce que Yàlla moo leen boole. Pour que yow nga mën a am jàmm. Mais boo bëggee toog di fayuntoo, est-ce que di nga am jàmm yow si sa bopp? Donc ku la yéenewul jàmm, yow fexeel am jàmm. Et jàmm boobu nag, yow yaay fexe ji créer ji, comme ni nit bànneexu bakkenam, bëgg naa luxe bi, ku nekk yaa ngi rêvé am kii li ngay rêvé pour am jàmm jooju, ni ngay fexe pour créer ko pour mën ko am, noonu nga koy créer aussi si diggante nit ku lay noonoo wala ku xamul. Et parce que bu xamoon, daf lay yéene jàmm, parce que xam ne du moom moo lay sédd, du moom moo lay aar, mais Yàlla kese moo la mën a jàmmal.
Macha Allah. Ba mbas mi, bu ñu ko xeex bi, bu ñu bëggee mu am mu sotti, jigéen ñi am nañu importance bu bëri, parce que ñoo yore kër yi. Boo xoolee fii ci réew mi léegi, kër yi bëri jigéen ñi ñoo nekk ci kër yi, ñoo yore, parce que ñoo yëndu ci kër yi, ñoo nekk xale yi. Ban rôle la ñu war a gën a mën a jouer ci xeex mbas mi?
Foog naa il y a de cela 3 mois, maa ngi fàttaliku interview bi fii ci seen télé, waxoon naa ni il faut ñu propulser benn leadership féminin, parce que et puis loolu lañu li nga wax ni moom la ñu gis ci terrain bi. Gis nga, bu ñu demee ci gox, jigéen ñi à la limite mën nañu doubler góor yi, surtout ci volontaires yi, ak ci engagement ak ci pas-pas. Donc c'est li nga wax ni dëgg la, te loolu moo nekk, loolu mooy réalité bi aussi. Bu ñu demee ci terrain bi nii nii actuellement, ñi nga xamante ni engagé woon nañu, et ça me permet ma ñëw ci volontariat bi may wax, man mii ak ñeneen ak ñeneen ak professeur ñaa, ñëpp ay volontaire lañu. Ñu ngi am liggéey, ñu ngi koy def nag, wante dañuy jël suñu temps dugg ci biir dëkk bi, dugg ci te kenn fayuñ. Bëri na ñu koy def actuellement. Moo tax yéen tamit journalistes yi, ñu ngi leen di ñaan, ndax concept volontaire, xam nga lan la? Fu ñu dem dañ fay wut ñaar wala ñetti volontaire mu nekkal ñu fa. Boo demee ci garage yi, dañuy jël chauffeur, jël coxeur, former leen, ñoom ñooy def li ñuy wax écoute ak co-construction. De ce fait, bu ñu fa jaaree di xool, moom moo ñuy wax li fi xew ak fi mu am problème ak Def nañ ko ci garage, def nañ ko ci kër yi, def nañ ko ci marché yi.
Comportement yeeg yooyu.
Ñun tam ñu ngi bëgg yéen tam ngeen def ñu ko, ñu jàppandoo ci concept bi mu jóg.
Journaliste ngi yeewu.
Waaw.
Joxe seen antenne.
Mu ngi noonu.
2 heures 30.
Déjà c'est ça, mais bëgg nañu tam am volontaire fii.
Kenn fayu leen.
Dëgg la, mais bëgg nañu tamit Moo tax it bëgg nañu aussi ngeen fii ñu am fi ay volontaire, am ko ci banque yi, am ko ci fépp.
Volontariat yi fa la commencé. Waaw. Macha
Ñëpp nekk ay volontaire, parce que mbas mi alal du ko faj.
Xam nga lu koy faj mooy suñu ngëm-ngëm.
Waaw, suñu comportement.
suñu Pas-pas ba pare gëm ni mën nañ ko daan. Loolu nag dafay def ni mënuñu xaar alal buy jóge ci état, xamuñu fu muy jóge, parce que lu fa jógee dinañ ko fayaat bu soobee Yàlla, parce que dañ koy leb.
Dëgg la.
Te am nañu doole bi, am nañu kartan bi, am nañu xel bi. Il faut ñun tamit, ñun ñëpp, ak foo mën a nekk ci Sénégal, nga ne laajum xaaruma xaalis.
Concerné.
Tu es concerné, parce que mënuñu la jox xaalis, mënuñu la jox oto bi lay yóbbu, mënuñu la jox essence, mënuñu la jox ay masque. Lépp yow dafay ak ni nga day, parce que ku nekk Yàlla may na la dara. Am na ñoo xam ni Yàlla may ñu leen dara. Li mu wax léegi dafa important, parce que ki dem ba au niveau national di joxe 1 million, te fa mu dëkk, Yàlla xam na ni bu génnoon 2 minutes, am na ñu ko mun a jox.
Dëgg la.
Forme boobu dafay dal di gën.
Waaw, Sénégal lañ gis tal nag.
Waaw, loolu Volontariat bi tam même chose la.
ba gis la.
Il faut ñu nekk benn niveau boo xam ni ku ne fi nga nekk, volontaire ngay nekk. Ñun fi mu nekk nii dañuy wër fu nekk. Fu ñu demee, bu ñu fa amee benn volontaire wàcc, loo def tey? Lii laa def, lii laa def. Te point yi gën a névralgique, foofu la ñuy dem, mooy ci biir kër yi, mooy ci marché yi, mooy ci gaar yi. Ku nekk bu ñu demee foofu xalaat ne la: waaw, ñun de dañu bëgg nga nekk volontaire. Léegi-léegi ñu ne ñu: ah, ñaata ngeen fay? Ah, amul dara de. Ah, loolu mënta nekk.
Volontaire yeeg fi moom.
Waaw.
Bari nañ fi.
Mu ngi noonu. Léegi donc pour dire que foofu fokk ñu jëm ci niveau boo xamante ni dañuy gëm ne alal du ko faj. Li koy faj mooy suñu ngëm-ngëm, li ñu boole mooy diine. Li ñu boole
Soo gisee ma wax si mbirum jigéen ñi. Ñoo yore kër yi. Ñoo am nañu part bu mag ci xeex mbas mi. Am na ñoo xamante aussi ay jigéen lañu, dañuy liggéey ci kër yi. Maanaam ay domestique.
C'est ça.
Ñoom xam nañu aussi xeex bi dara. Est-ce que ñooñu am na programme bi ngeen a jegle ñoom bu ñu gën a xam mbas mi, mun a tamit aar kër gi bu ñuy liggéey?
Waaw, gis nga stratégie bi, xam naa dañoo amul temps pour développer yëpp. Maa ngi lay wax coxeurs yi, délégué de marché yi, am na association des handicapés, am na association des travailleuses de maison. Ñoom ñëpp laal nañ leen. Fu ñu dem dañuy jël benn koo xamante ni mooy suñu genre superviseur, mu am 10 volontaires. Léegi boo jëlee ñooñu, bu ñu amee genre superviseur am 10 volontaires, 10 volontaires yooyu ñoom ñooy jiima jot ñi nga xamante ni soit ñooy tase le soir bu ñu wàccee, wala en tout cas am nañu ay réseau yoo xam ni mën nañu waxtaan ci seen biir. Ñun li ñuy def rek, bu ñu toogee 2 jours ñëw ni la loo def ak ñi nga xamante ni ñoom lañ la boole loon, ñu ne waaw, waxtaan nañu fii. Léegi léegi nag ñu laaj ñu ay masque. Waa ci moyens yi nga wax. Xëy na soxla nañu. Waa, xam nga soxla nañu.
Fa lay waxee. Mooy moyens yi gel bi. Ak masque yi nga war a nga yoraale ko.
C'est ça.
Soo leen dem seet nii mën nga leen joxaale.
Dina ci baax torop nag. Li nga wax nii, gis nga des fois nga dugg foo xamante ni des fois nit yi soobantal que nit yi mën nañu jënd masque. Xam nga dafay am priorité. Boo xëyee war a ndékki, yor 200 francs, doo ko dem def masque. Da nga koy dem ndékki.
Da ngay ndékki.
Moo tax bu ñu leen di wax masque yi, waaw, sénégalais dañuy kii, mën nañ ko jënd. Du loolu, c'est que foog nga relativiser. Ñi nga xamante ni mën nañ ko te mën a dimbalee ci masque yi, ñu ngi leen di def un appel, nañu dimbali nit yi, nit ñi am masque. Ñu ngi naan gouvernement bi tamit lu mu ko mën a yombale ci masque, mu dimbali ñu yombal ko ci masque, yombala suñu liggéey. Ndax boo demee di wax ak nit tamit, des fois mu ne la: ah, man de bëgg naa wante aw ma masque. Boo ko joxee, boo ñëwaatee suba du la laajaat masque, parce que dina xam ni jox nga ko masque. Yéen ñaar da ngeen di am benn kóllëre boo leen sekk, nga xamante ni bu subaa dina ñëw. Léegi pour ñëw ci jigéen ñi nag, jigéen ñi moom tout le temps genre yu mel nii dañ leen di bala ngay leen di woo sax ñu jóg, xanaa dañuy insister waat, parce que loolu la ñu gis nag ci terrain bi. Jigéen ñi ñoo gën a farlu, jigéen ñi ñoo gën a engagé wu, jigéen ñi ñooy wax, jigéen ñi ñooy dem. Et ñoo ngi profité pour remercier bàjjenu gox yi.
Ñooy lépp.
Waaw, mais même jigéen ñi sax, ñi nga xamante ni ñu ngi ci daayira yi, jigéen ñi nga xam ne ñu ngi ci association yi, ñun dañ leen a mobiliser waale. Mais da ngay gis sax ñoo gën a mun a wax. Da ngay gis boo leen fekkee ci quartier yi, dafay mel ni léegi-léegi xale yu góor yi ne leen: tante daal yaa ngi nuy bëgg a rey ci mbas mi, mais du ñu baax. Parce que xam nga boo yoree njaboot di mu xam ni bu feebaree yaay fanaan ak moom, yaay yóbbu, instinct maternel bi daf leen di pousser que du ñu xaddi.
Protéger.
Et ça, c'est ça qui est important ci ñoom, du ñu xaddi mukk. Et ñu ngi leen di remercier waat, di leen ñaaxaat aussi que mbas mi, à la limite bu ci jigéen ñi dugalee seen loxo, et on ñu ngi woowaale ministère de la femme et de l'enfant ñu gën ci dugal seen loxo, parce que jigéen ñaa ngi taxaw. Ah, jigéen ñi ñu ngi taxaw di xaar.
Ñu génnee masque yi, joxe masque yu bari, parce que nguur gi bu ne masque obligatoire.
Voilà.
Nañ distribuer masque.
Nañu distribuer masque Waaw.
ñu jot ko. Waaw, bu la ku ñu joxee, ku ñu jox masque nag, defoo ko nag.
Nga xam ne waaw, loo ko mën a def nag moo ko ci Mais joxe nga.
nañ joxe masque yi. Waaw, mais yow am na beneen.
Xalaat bi ma bëggoon rek ñu partagé ko mooy gis nañu Sénégal léegi nag dañu bëgg ay série.
Ay série.
Série mooy série gën ci télé yi, nit ñi di waxtaan ci kërëb kërëb yooyu mu am coow. Est-ce que yaakaar leen boo leen jegee ñooñu def série tamit, ci seen scénario yi, ñu def ci mbirum mbas mi? Parce que am na benn série bu jàllam fii ci suñu télé bi bu tudd Virus. Amoon na benn impact bu garaaw. Bu ñu gën a renforcer loolu ci sensibilisation jaaree ko série yi, parce que suñu xale jigéen ñi léegi télé yi dañu uuf di xoolal seetaan série yi. Ñu def ci ay cinéma, ay kii scénario ci sensibilisation.
Enfin, xam nga jumtukaay yooyu yëpp am nañ ko. Xëj na mooy li des mooy encadrement bi. Xam nga bu ñuy wax intervention communautaire ak engagement communautaire, am na tey boo jëloon acteurs yi, muy relais bi wala bàjjen bi, mën na la mettre en mën na la defal benn mise en scène bu yéeme. Mais lan moo koy des? Ku koy encadrer. Xam nga bu maam daag ne yéen des journalistes yi da ngeen war a ñëw accompagner.
Ci lañ dëkk.
Waaw, non, si ngeen dëkk.
Ñu ngi ci
Mais tey am nga technicien caméraman boo xam ne tey dafay ne man damay dem seeti yi njabootu Baytiir.
Dan leen seeti.
Sant Yàlla.
Dan leen seeti.
Donc encadrer leen ba ñu mën a def benn téléfilm ci wàllu wér-gu-yaram ak nan nañ koy dundee ak yu mel noonu. Su boobaa di nga gis ne expertise bi am foofu dafay uute ak li nga xam ne moom la nit ñi bind en fait. Parce que c'est des outils yoo xam ne ñun dañ koy utiliser soit si très théâtre forum, si ay nu ñuy defee pour mën a waxtaan. Ñun amuñu kenn ku ñu mënul waxtaanal. Donc te yooyu yëpp ay jumtukaay la yu ñu permettre ñu mën ko kii. Te yooyu yëpp am nañ si ay pexe yu bare, am nañ si ay xalaat. Et acteur communautaire bu ñu wax relais, du relais rek, mais c'est des artistes, c'est des directeurs d'école. Il y a beaucoup de types d'acteurs. Maam daal tey bu demee ba retraité dafay nekk ci relais. Par exemple tey commencé na nekk relais, kon damay jàpp ne sama njaboot la bokk. Tey li ngay def nii yaa ngi bokk yi si suñu njaboot. Donc boo demee ba màgget aussi nga nekk technicien de santé ak loo mën a doon, da ngay mujjee nekkaat acteur communautaire bu fekkee ne tu es conscient. Parce que bu ñu bindee jàkk ñëpp di fa tase, bu waxtu julli jotee Baytir ñëwul kat, dañ ne ani Baytir. Waaye bu fekkee ne médecin ba moo fa nekk, ñu ne Baytir dafa feebar, médecin bi day dem jàppale ko te Yàlla tax. Donc engagement communautaire la, ndimbal, parce que si digg ëtt ba ñuy tase chaque jour, bu fekkee ne kii kat ñëwul parce que amul dépense, ñu dem dinañ ko yóbbul si sutura. Donc bu ñu amul yërmande, amuñu sutura, amuñu yëg-yëg, fàttel ñun lu ñu amoon, donc du ñu dem. Moo tax tey boo nee volontaire la, damay jëkk a def appel sa caméraman, technicien yi, monteurs yi ak ñooñu pour ñu ñëw déjà encadrer acteurs yi, pour ñu di nga gis loo xam ne da nga naa est-ce que Sénégal la ñuy réaliser film bi. Et di nga gis ay messages yu la yéem, di nga gis lu la jaaxal, da ngay laaj ndax ñi. Beneen appel bi mooy tey si jumtukaay bi dañuy gërëm ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu jàppale, mooy ñoom ndaak peut-être si seen xam-xam, si xam nit gën ñu renforcer ba tey ñun ni ñu doon liggéeyee dañ ko changer. Et dañu gis ne ñoom li ñu andil moo gën li ñu xam ne moo fi nekkoon, parce que ñun dañ doon joxe information, mais bii da ngay waxtaan ak nit ki pour tabaxandoo ak moom. Moo tax bi nga wax si wàllu jigéen ñi, bu ñu demee par exemple tey si côté Mbao, mais jigéen ñi bi mbas mi ñëwee ñoom dañu amoon doon natt, mais bi ñuy natt dañu mujjee jël ne ah man de tey sama natt nag laa koy def. Bu ñuy nattee tey mooy ku nekk da ngay jëndal say mbokk wala say kii li nga naroon a jënd ay takkaay wala leneen, mais nga jënd ko produit yu ñuy raxasoo. Contribution boobu, koom boobu ñuy jigéen ñi jëlaat delloowaat ko ci seeni biir ëtt, nga xam ne kon am nañu bu ñu leen dimbalee rek ci pexe ak xalaat, donc dinañ mën a am réaliser lu bari. Donc yéen aussi waa i rajo comme ak yeneen presse yi, noonu la ñuy ñaanee ngeen accompagner engagement bi.
Incha Allah.
Engagement bi maintenant ñun laaj ñu xaalis, lan la ñu bëgg ngeen ñëw gunge ñu su acteur bi dem ñu couvrir ko, mais si sutura. Parce que du lépp loo xam ne dañ koy fësal. Mais si nan la ñuy dimbalee, parce que tey bu ngeen ñëwee renforcer ki ñuy waxal, di ngeen dégg ay kàddu yoo xam ne kat di ngeen gis ne ah ndekete doomi aadama kat am na valeur, war nañ ko jàppale, war nañ ko gunge, war nañ ko mën a jàppale. Beneen bi, comme ni ngeen doon may ay xarit Tabaski, may leen ñu ay masque, may leen ñu ay gel, may leen ñu ay saabu.
Ñun fii moo ñu xam Tabaski de.
Non, en fait damay wax rek, c'est-à-dire donc damay wax d'une manière générale muy ñëpp. May leen ñu.
Incha Allah.
May leen ñu.
Masque yi.
Parce que tey dañuy gërëm médecin chef région bi nga xam ne tey moom moo accepté ànd ak ñi. Muy Ndeye Maguette ba duñu gunge.
Mais
Dañuy gunge ne gërëm aussi peut-être la ville de Dakar bi nga xam ne moo jëkk a comprendre, parce que moom moo jëkk a woo pour ñu former des acteurs ñu nekk di def ay mbir. Mais ñooñu ñëpp dañu leen di woo.
Waaw, dañuy lancer wàll appel rek à tous les bonnes volontés ñu mayee masque.
Communauté.
Loolu mooy richesse communautaire bi may wax ne ñun am nañ ko, parce que tey su ma toogee ak yow, kaddu bi nga dégg nii, xam nga di nga ma andil ay masque et di nga ma dooleel, te su boobaa maa ngi lay xaar université.
Dëgg la.
Ngir Yàlla. Loolu laay ñaan képp ko xam ne mu ñuy déglu.
Heure bi moo ñu tënk.
Maa ngi jégalu.
Maa ngi lay gërëm di la sant, El Hadj Batir Samb, président national des acteurs communautaires de santé, ak docteur Ndak Diop di socio anthropologue, docteur en sociologie. Dina waxtaan nañ si riposte sanitaire bi. Di leen gërëm, di leen sant, di may Aïssata Ndaak Ndiath ak Baba ñu continuer matinal bi. Jërë ngeen jëf.